Gannaaw ba autoroute ba jaaree seen quartier, ñenn ñi dëkk ca diwaanu Cekkes ca Ngeexox ñu ngi laaj seen 20 hectares yi nga xamante ne nii Ageroute da leen ko war a jox.
Bi ñu ñëwee, dañoo waxoon ne le reste des terres, bu fekkee ne autoroute bi jàll na, baykat bi moom moo ko moom. Bon, finalement ñu xool xam ne bon, zone bi comme zone la boo xamante ni c'est très stratégique ci côté foncier, ñu ne comme li ñu dédommagé baaxul. Bon, bu ñu tolloo ba xam ne ñoom jeexal nañ, la ñuy dese aussi mën naa ñoo compenser. Xam nga, après nag bi ñu ñëwaatee ba à un certain moment, ci la ñu xamal ne kat ndekete diggante bi nga xamante ni moo nekkoon diggante échangeur bi ak route secondaire bi, ñu ne diggante boobu léegi autoroute daal lañ ko attribué, ñun amuñu ci droit. Léegi nag loolu lañ doon réclamer.
Ci loolee, kii di sous préfet ba, gannaaw bi mu woowee ñaari parti yëpp ngir déglu leen, mu mel na ni ca ndaje boobee déggoo mujj cee am.
Waxtaan nañu, ñoom nag xamal nañu ne wax dëgg Yàlla assiette bi ñoom mënuñu koo lege. Waaw, mënuñu ko lege. Mais lu ñu am aussi daal, ñun bon dañoo garder suñu position, ñële aussi dañoo garder seen i position. Maintenant nag ñu ngi déglu sous-préfet yenn information yoo xam ne moom la ñuy indil par rapport à cela. En tout cas, bu ñu ko joxee Ageroute moom, dinañ def sunu yeneen i pexe, c'est ay mobilisation, dem ba fi nga xamante ni fa lañ mën a yem.
Ñoom ñooñee di victime yi sax ñi ngi ñaawlu seetaan gi nga xamante ni nii kii di maire bi da koo def, te gërëm bu baax a baax Ahmed Diallo buy jiite Ngeexox bu bees.
Le maire aussi dem nañ ci bureau waxtaan ak moom. Moom nag newoon na mu ngi sunu ginnaaw, mais jusqu'à présent il n'est pas descendu sur le terrain, jotuñ ci moom information. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy woo téléphone nag, du la gisuñu ko. Par contre am na d'autres nit ñoo xamante ni comme le maire Ahmed Diallo aussi, un leader politique de la ville, ñëw na aussi apporter ñu son support moral ak ay matériel, engagement am yëpp. Ah, wax dëgg Yàlla, waaw, nit ki nag moom bu la defalee dara, am nga droit nga ne kii defal na ma dara. Xeex bi daal, en tout cas ñu ngi ci. Bon, kuñ ci mën jàppale aussi, dañ la tàllal loxo.
Wal suuf di wéy di am ci diwaanu Ngeexox, te buñ moytuwulee kat dina ci jur ay jéya. Ba tax na ñi nga xam te ñooy impacté yi ñu ngi ñaan nguur gi ñu dugal ci loxoom ba daal leneen di ci am.